Ñi ñu jiiñ sàcc ñëpp, wala ñi ñu jiiñ détournement, ñi ñu jiiñ, xam nga, association de malfaiteurs. Boo xoolee, daanaka mën nañoo jàpp ne, entre guillemets, la montagne accouche finalement maanaam d'une souris. Départ ba li muy doon ak arrivée bi li muy doon, dafay mel ni kon finalement, parce que bu ma jëlee kaw par exemple Mansour Faye, lan la ñu lay wax? Contestation sérieuse. Comment comprendre cette démarche de la justice? On a comme l'impression que finalement ça ne sert à rien de les poursuivre.
Campagne yi bokk kam li ni campagne moo nekkul di daw, moo nekkul di dox. Au fait, danoo campagne ci benn vision, ñu yegg si au pouvoir mu nekk ñaar. Danoo campagne anti système. Anti système mooy rupture, mooy jàpp ñi sàcc, tëj ñi sàcc, nangu leen sàcc, jubbanti réew mi, jël xaalis bi séddalewaat ko. Lépp lu baadoolo yi moom, ñu delloo ko baadoolo yi. Lépp lu ñi nga xamante ni dañ leen fi tegoon ay ndomba tànk, ñu profité seen ndomba tànk, boom ci doomu jàmbur, rey ci ay nit, def lu leen neex, loolu lépp ñu delloowaat ko, mu équilibré waat, mu nekkaat dëkku justice, ku ne jël sa wàll. Ku nu tooñoon ñu fayekul la. Loolu lan campagne non, mais yegg si wuñu foofu parce que ki jiite doxalin bi mu jël ak ki doon campagne la mu doon wax bokkul. Ka doon campagne, Ousmane Sonko la tudd, rupture la campagne, mooy France day dem, CFA dafiy jóge, nooteel bi day dagg, buumu jaam bi day dagg, sàcc ji dañ leen di jàpp, alal gi dañ koy jubbanti, ñi ko jëloon dañ koy delloo, baykat bi day gis boppam, baadoola bi day gis boppam, réew mi dénk leen ko. Mais moom li ko rëcc mooy dernière minute la perte candidat am. Moom Ousmane Sonko, dernière minute dafa perte candidat am. Candidat bi mu jàppoon ne candidat am la, nangu nañ ko ci moom te yëgul ni nangu nañ ko ci moom. Diomaye bi muy ñëw au pouvoir du candidat Ousmane Sonko. Bu doon candidat Ousmane Sonko du demee nii.
Sonko ne maay moom, mooy man, ma tànn ko.
Du candidat Ousmane Sonko. Léegi boo xoolee ni Diomaye di doxalee, son excellence, ñu baal ma ci tur bi, may wax Diomaye rek du yoon, ni jom ni presse ni son excellence Diomaye di doxee ak vision bi Ousmane Sonko politique, c'est différent. Te parce que Khadija Mahécor peut-être moom ci loolu la falo. Ah, moom ci benn discours harangué, tapé sur la table, yuuxu ci la falo, dem marche ci la falo. Du fin politique, ah, du stratège aussi, du vécu politique moo tax mu jël mairie Golf Sud. Qu'on se dise la vérité, du stratégie, du politique, nekkul benn serial political, nekkul benn tueur, non. L'avènement ak bayre ak influence, puissance, influence, leadership bu Ousmane Sonko moo leen fal. Donc ñooñu, il existe que sous l'ombre de Sonko. Si Sonko tombe, c'est des milliers de leaders et de sous-leaders, de chefs qui vont tomber avec lui. C'est un baobab. Moo tax ma ni il est en train d'être sucé, épuisé. Diomaye, son excellence, arrive au pouvoir avec ce qu'on appelle la réalité du pouvoir et il se dit que ce n'est plus la peine de forcer le clou, parce que xool na ni, xam na ni forcer le clou, ça règle pas le problème, parce que la Guinée mi ngi koy tendance, le Gabon mi ngi koy tendance, même les pays de l'AES vont bientôt, bu Trump paree ci réglage bii nii, di nga ko dégg Afrique de l'Ouest. Dañuy am beneen vision ak beneen rythme bu bokkul ak ni muy doxee. Diomaye xool ba seppali, xam ni rupture bi ñoragul, jotagul, mu teg fee kàddu rupture yeeg yan doon wax yëpp, mu yëkkati ba mu jeeg, teg ne dem seeti Macky Sall, Abdou Diouf, Karim Wade, Alassane Dramane Ouattara, la France, ñoom Bill Gates. Gars yi dugal xaalis, ñu xool nu muy réglé ndékkeek añ ak reer, mu commencé régler boppam, cooli jeex. Moo tax ma ni ku ci dee yaa perte, ku ci dee yaa usa yaa perte, ku ci xëy di ci saaga yaayu jaamur wala bàyyi jaamur wala di ci dem kaso di yéeg wàcc, yaa perte. Kii bu far ci réew mi, far ci nit ñi, wax wax dëgg ji te bañ a xool lu la neex wala lu neex ay nit wala poche wala enveloppe boo ciy jot. Lii day jeex, ça peut pas continuer nii. Gis nga, bu continuer nii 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 ñu nekkee nii, bu continuer nii, 2029 dañ fiy jógee. Maa la ko wax.
Ok.
Parce que jeu d'intérêt bi nekk fii dafa doy waar.
Ci laa bëgg a jëm.
Ku nekk sa poche, ku nekk sa intérêt.
Ci laa bëgg a jëm parce que tey moom damay teel a dugg ci géopolitique bi, ah. Vite fait ñu génn politique gu réew mi, mais Arona, Pastef tey, ñu gis Ousmane Sonko depuis un certain temps en tant que PM, ok, mais en tant que tamit chef de parti, Touba, kër diine yi, seeti Abbas, mu mel ni famille patriotique bi, parce que depuis un certain temps dañu gis ay division. Division bi depuis crise bi am, dafa mel ni léegi au sein de la famille patriotique dafa am léegi camp wu Diomaye, am camp wu Sonko. Ñu gis ay DG yoo xamante ni mosuñu teel a génn affronter médias yi, affronter askan wi ngir défendre tey seen leader. Mais tey rares sont les responsables de Pastef yi génn toog tey publiquement di mën a jël yenn position yi, ba fa am na ñu leen di sànni xeer wala di leen wax ni est-ce que dañuy sàmm seen privilège ndax ragal décret bi. Nii ngeen di dundee tey famille patriotique bi tey ak échéance yi nekk suñu kanam nii tey, Ousmane Sonko tamit mu nekk ci benn logique, mu mel ni dafa bëgg a regrouper waat famille bi ci benn idéal boo xam ne yàgg nañ ko am. Mais est-ce que lu mën a nekk, lu nar a sotti la ci contexte gii tey jii nii?
Mën na sotti kay, aka mën a sotti. Ousmane Sonko, lenn rek moo ko mën a empêcher mu yegg fi mu jëm. Mooy rabat d'arrêt bi. Loolu kese moo ko mën a bloquer. Bu dul rabat d'arrêt, bu ñu demoon élection 8 heures, 8 heures 5, mu gagné à plus de 70 %, élection yi jeex. Mais comme ñin jiite ñenn ci responsable ak privilège yi ñu am.
Waaw, coow li xew biir Pastef lan la?
Voilà, amaguñu certitude ni dana bokkam du bokk, wala ñi ngi douter, ñi ngi comme gaa yaa ngi commencé di politique. Te comme Diomaye moo yor décret bi, moo yor bic bi, du Sonko moo yor bic bi de. Da ngay noppi, da ngay noppi, wala nga def li Diomaye bëgg, wala nga jóge fi. Léegi nag rayante bi dafa am jeu d'intérêt, dafa am ñu nga xamante ni ci suuf la ñuy manifester seen mécontentement, ci suuf lañ koy waxtaanee, di ko ngun nguni, mais duñ ko wax mukk ci kaw, duñ ko yéegee mukk ci kaw. Parce que yow, lu tax nga yegg si fii nii, da naan ci barke diw la, barke Ousmane Sonko moo tax nga yegg si fii tey. Mais barke boobu, après un an, am keneen ku yore li lay barke boobu noonu, am keneen ku yore bic bii tax yow barke bi kon ne di ñëw. Du Ousmane Sonko moo la fay teg. Jomaay mooy ni Jomaay lay neex mu bàyyi la fa, neexu la du la fa bàyyi. Te bis bu nu commencé di opposer, di def di def di def di def di def mortal combat, di dem front au mur. Décret la Jomaay di def, ñoom ñëpp jóge fa. Maintenant privilège yi na amoon ak compte bancaire yi nga xamante ne mën nañ ko jot a remplir di préparer campagne, mais boo leen dindee, tu deviens faible. Ousmane Sonko devient faible parce que lieutenant, ay lieutenant yi ko waroon topp. Xam nga campagne dafa metti, dafa cher. Yow bu fekkee ci gouvernement bi da nga am 100 lieutenant, lieutenant bu ne génnee par exemple 100 millions, wala lieutenant bu ne teg ci taal benn 200 millions. Mais boo demee campagne, ça di dina di nga sentir ni am nga opposant dëgg bu lay permettre nga am auto carburant bu mën a parcourir tout le pays. Mais ñooñ bu leen teelee wàccee, mais mi ngi mel ni Sonko da nga koy déplumer, parce que bu jëf jotee, moom kese mooy mën a financer. Wa ilaa mu defaat nemmeeku tour, mooy la jeunesse, la diaspora, sénégalais de l'extérieur yi financé waat pour que moom moo amaat doole. Mais ñi fi toog tey, seen problème lii la. Bu dee biir Pastef gi ma bokk, dafa am ñu yegg te mënuñu, dafa am ñu jot te xamuñu, dafa am ñu yeggagul te bëgg, dafa am ñu jotul te xam. Léegi siisante beeg xëccoo bi, rayante beeg guerre de position yi ni fàng ci taabal bi. Rayante googu noonu mooy waral kenn ku ne di xool fan nga mën a jaar, ci kan nga mën a jafandu, fan nga mën a duggee ak lan nga war a mën a wax ba am benn station bi. L'homme est naturellement égoïste et égocentrique, l'homme de nature égoïste. Donc guerre de positionnement la, benn gain la, gain bi privilège la, am la mooy waral ku ne di daw. Léegi Sonko moo yey daw resserrer la grande famille, dajale waat, xoolaat point focal yi, point focaux yi mag yëpp, responsable politique, administratif ak religieux yëpp, mu dajalewaat leen autour d'un seul idéal pour ñu demaat au front, parce que élection day am dans un an. Te Diomaye a le renseignement à 3 mois avant les élections, dina mën a xam fan lay gagner ak fan lay perte, Ak fan la dul gagné, ndax c'est le bon moment mu def élection wala c'est pas le bon moment mu def élection, ndax c'est le bon moment mu tas assemblée bi wala c'est pas le bon moment mu tas assemblée, ak bu ko tasee lan mooy xew, ak zone bu ne ban leader nga fa war a mën a jël mu opposé leaderu Pastef. Mais am na leneen luy amaat biir Pastef encore, mooy parallèle. Dina am ay liste parallèle. Dina am Ousmane Sonko wala Pastef dinañ décider benn candidat ci biir Pastef, am ñu génn contester candidature boobu noonu, dem jël seen candidature bopp, te duñu far Diomaye, duñu far ci Sonko, muy fragiliser encore le système pastéfien. Loolu dina ñëwaat parce que Macky Sall wan na leen yoon bi.
Pour terminer foofu, ndax mën nañ ci boole, du lu ñu souhaité ku mel ni man, waaye tout peut arriver ci li ne sunu kanam, tàggali koo am ci seen diggante ñoom ñaar?
2029, 2029, il peut maintenir 2029, mais mën na fa bañ a yegg sax de, mën na fa bañ a yegg. Politique dafa doy waar de, yaa Moussa. Mën nañ xëy mën nañ xëy
Ci Diomaye la nar a jóge wala Sonko mooy gis ni kat tey?
Non, Sonko, jour bi mu waroon jour bi mu waroon gedd bàyyi, jour boobu weesu na. Fi mu toll nii, Diomaye mën na xëy rek démettre ko. Sonko, jour bi mu waroon bàyyi, jour bi mu waroon bàyyi moo doon le 8, da doon démissionné. Dañ cay jàpp mu toog, parce que politiquement bu démissionné du baax. Warul démissionné, Sonko warul démissionné, na toog, parce que moom lañ yaakaar, moom la xale yi yaakaar. Su démissionné, il va tout perdre, il va rester. Léegi Diomaye étant séeréer ak xaritoog ngor, bëgg na ko parce que ñi ngi ko koy wax ci nopp yi, mais mënugu ko wax ma, mënu ko de, mais mënugu ko parce que taxagul, gisagul lu war a tax mu def dissoudre le gouvernement, daal di wàccee Ousmane Sonko. Loolu yaa Moussa, bu ko defee dina doy waar de, loolu dina ñëw de.
Noonu baax na, on va essayer d'avancer. Soxna tuuti di nuyuwaat internet yi, dinaa ñëw ci yéen. Bu leen fàtte seeni question yi ngeen bëgg a jagleel Arona ak suggestion yi ngeen am pour luy gën a jëmale jotaay waxtaan wi kanam, te bu leen fàtte di ko yaatal tamit.